Dama amoon tur, am réputation, ma bâtiroon ko ci 30 ans yoo xam ne dama ci liggéey honnête, doon guider jeunes esprit yi nga xam ne ñoo fi nekk, doon servir tamit sama communauté. Man maa ngi nekkoon Samuel, benn nit bu ñu respecté woon, apprécier ma tamit. Waaye bés rek dafa ñëw, benn jeune étudiante bu troublé, bu brillante, mais tamit bu jaxasoo, daal di may accuser loo xam ne lu yéeme la: benn contact inapproprié bu ñu def, ay séance de tutorat en privé, benn échange email bu am tardivement le soir ci benn projet innocent, teg ci tamit professionnel. Waaye dafa mujjee jël lim defoon yépp teg ko ci manipulation, abus de pouvoir, ndax témoignage am nekk di jooy dafa xawoon a kat convaincant. Mu ngi doon wax ne benn jeune fille la bu vulnérable boo xam ne professeur am moo ci bëggoon a abusé wu. Sama collègue yi ak parents wu élèves yi may jàngal, même communauté bi, dañoo mujjee retourné wu contre man. Te loolu kat xamuñ lu ko waral. Lépp dañoo gëm wax ku jigéen ki, ay gros titres yi nga xam ne dañ doon am di wax loolu. Indignation bi nag kenn mënul ko woon a nëbb, ndaxte kat kenn bëggul woon a dégg sama version. Poids boobu nga xam ne moom la accusation bi amoon dafa diisoon trop, ndax récit bi mu def dafa convaincant woon. Waaye nag fi mu amul mukk dafa amul, loolu lañ doon daal di wax. Sama jabar, samay doom, ñoom dañ ma soutenir ndax jàppale nañ ma. Waaye nag gis naa douleur bi nga xam ne moo doon nekk ci seen bët yi, gàcce bi nga xam ne moom lañ doon yëg ak artiste association yi. Sama carrière, sama œuvre yi ma def sama àdduna yëpp, lépp envolé wu ci benn éclair. Sama tur bi nga xam ne amoon naa ko léegi yàqu na, sama réputation tamit yàqu na. Pertu ma lépp kese de, waaye tamit dama daal di perte tamit sama liberté, ndax perte naa lu bari li ma amoon. Yaakaar naa ni respect bi nga amoon sax perte naa ko à jamais. Silence bi nga xam ne am na nag ci cellule bi ma nekk dafa assourdissant lool. Waaye nag jugement boo xam ne la bu noppi la ci monde extérieur boo xam ne dafa daal di bruyant. Waaye nag son boobu noonu benn son bu baax la boo xam ne poussière kat moo ko accompagner. Waaye partie bi ci gën a yéeme nag nekkul dara lu dul fi nga xamee ne foofu laay restauré woo sama baat. Yenn saa yi lu respecté lañ woon ko, waaye léegi nag sama baat ci silence kese la, ay fen kese ñoo ko wër, ndax kat sama réputation moom dafa daal di yàqu.